بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat inshaa Allah, àndaat ak yéen ci sunu bind. Démb noo ngi jeexaloon Suratul Mulk. Tey kon inshaa Allahu taala ñu war a tàmbalee Suratu Tahrim. Suratu Tahrim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. يا أيها النبي. Fii day Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala mi ngi woo yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mi ngi woo yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Saar wii nag mi ngi wàccoon ci kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Saar la woo xam ne inshaa Allah bu nu ko bokkee càmbar ko ñun ñëpp bi diqa, danañ ci mën a jàng ay bind yu bare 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 yoo xam ni daan ko mën a doxal ci suñ biiri kër. Saar woo xam ne ci kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam la wàcc, wàcc ci ak njabootu boppam. Bu nu ko càmbaree ñu nit danañ mën a dund ak sunu njaboot te duna am benn jafe-jafe insha Allahu taala. Histoire bi taxoon saar wi wàcc, doonte am na ak juyoo tuuti, ñii ni ca Maariyatul Qibtiya moo taxoon mu wàcc, ñii ni ca lem ga ko Zeynab bintu Jahsh joxoon moo tax mu wàcc. Waaye ñaar yëpp benn bu ci nekk am na dalil. Bii bu njëkk bi, Maariyatul Qibtiya, xadis ñëw na ci boo xam ne Ibnu Abbas ci lañ ko jëlee, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Bee di lem ja, xadis ñëw na ci, Buxaari yu soloo ko. Ñi gën a bari nag jàpp nañ ni boobu lem bi la, moo tax nañu jël boobu nu bàyyi bale ngir sakkanal waxtu wi insha Allahu taala. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam da daan faral di def saa bu jógee jàkka ja tàkkusaan rek dem këram, da daan wër njaboot gi yépp, da daan wër néeg soxna yi, kenn ku ci nekk mu dugg sa néeg waxtaan ak yow. Maanaam heure boobu moo nekkoon heure bi mu daan toog di waxtaan ak njabootam. Première dars bi ñu jël ci lii mooy ñu baree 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 bare dañoo jàpp ni nit ki su yoree lu mat ñaari soxna wala ñett wala ñeent, bu aayee ci kenn kii, bis boobu yépp amul sañ-sañ dugg ca nekk ka ca des. Loolu la ñu baree baree bare jàpp. Ba da ngay dégg sax ñu naan la, waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu naan la su fekkee dafa aaye ci kii, même bu fàtte woon dara ci nekkale sax amul sañ-sañ dem jëli ko.
Dañu koy faral di wax. Moo tax ma ne la dars bi ñu njëkk a jël ci suratu Tahrim mooy loolu moom dafay dàqu, day dañ. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maanaam loolu day dañ, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu daan jóge jàkk ja tàkkusaan ba ñëw ci kër gi, da daan wër néeg soxna yi, kenn ku ci nekk mu dugg sëb néeg waxtaan ak yow. Bu génnee mu dem waxtaan ak ka ca des, waxtaan ak ka ca des, daanaka dana waxtaan ak njaboot gi yépp. Bu ko defee nag xëy na mu mujjee ca ka nga xam ne moom moo aaye mu des fa, waaye moom saa yu nekk dana dugg ci néeg soxna yi waxtaan ak ñoom. Kon kay pas-pas bële day daal di dañ ci lii, du dëgg? Waaw kay. Léegi nag benn bis bi mu ñëwee dugg ci néeg Zeynab bintu Jahsh, am li sabab saari wàcc laa lay wax de. Mu dugg néeg Zeynab bintu Jahsh, bi mu fa duggee nag xaw fa yàgg. Xam nga dégg ngeen ñu ne Aïcha ku sunu yaay Aïcha te Yàlla na ko Yàlla gërëm, ku fiir la. Waaye nag ànd ak loolu nag yaa Aïcha ta, xam nga soxna yi buñ baree, yonent bi alayhi salaatu salaam dajale woon na lu mat juróom-ñeenti soxna ci biir këram, donte lim yoroon ëpp na ko, waaye nag Xadija fekkul fekk fi ñuy ñëpp. Bi mu yor Xadija, Xadija rek la yor, waaye nag gannaaw Xadija yor na lu mat ay juróom-ñeent ci biir kër gi. Léegi nag soxna yi ni ñu mel noonu, dana am ñoo xam ne nag ay xarit la ñu doon, ñooy waxtaan, ñooy defante lépp. Yaay Aïcha te Yàlla na ko Yàlla gërëm, ku fiir la woon. Bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee dugg ci néeg Zeynab bintu Jahsh, xaw faa yàgg. Yaay Aïcha te loolu xaw a laal xol bi, mu fiir daal. Lu tax yonent bi war a yàgg ci néeg kële? Mu daal di génn ci néegam yaay Aïcha, dem ci néeg Xafsa. Xafsa ku doon ku nekkoon baayam Omar ibn al-Khattab, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Yaay Aïcha te ku doon baayam Abu Bakrin Siddiq. Yaay Aïcha te génn dem ci néeg Xafsa ni ko: Xafsa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam de yàgg na ci néeg Zeynab bintu Jahsh lool. Xaw ma lu mu fay def nag, waaye su ñëwee nañ teg dil maag yow. Dégg nga de? Xafsa ni ko: Lu ñu def? Mu ne ko: Su ñëwee, kum njëkk a daj ci ñun ñaar rek, na nga ko wax ne ko sa gémmiñ gi li ci xeeñ naqari na torop waay. Yonent bi alayhi salaatu salaam bëggul woon xet gu naqari, maanaam bëggul xet gu naqari. Mu ni ko su ñëwee ci kum njëkk a dab ci ñun ñaar rek, boole na ci sax daanaka, boole na ci Sawda, boole na ci Safiya. Léegi bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee dem ci Xafs, ba mu àggee ci Xafsa, Xafsa ni ko: Waaw, yow moom lan la loo doon lekk? Xanaa maxaafir nga doon lekk? Maxaafir benn garab la boo xam ne xet gi dafa naqari, comme genre laaj, dafa naqari. Yonent bi ne ko: Déedéet, lekkuma ko de. Man kay Zeynab ci laa jaar, moo ma jox lem ma ko doon naan, loolu de laa fa naan. Xafsa ni ko: Ah, kon de jaxase na ci dara, li ngay xeeñ xet gu naqari la. Fekk jaar na ca Aïcha ba mu wax ko loolu, jaar na fee ba ñu wax ba mu ak ci Xafsa mu wax ko loolu. Léegi nag mu gëm ni nag kon moom gémmiñ gaa ngi xeeñ. Subhanallahi alazim. Yonent bi ne ko: Ah, daal ni ko: Wallaay dootuma duggati ci nekk Zeynab, doo ma fa demati mukk mu di ma jox may naan, pare naa ca. Che, subhanallahi alazim. Xoolal ma yii pexe. Ah, bi loolu amee nag ci la Yàlla wàccee alquran ji nag, daal ni ko: Yaa ayyuha nabiyu, hey yow yonant bi. Yàlla fu mu ne yaa ayyuha nabiyu rek, fu mu waxee yaa ayyuha nabiyu rek, daf koy tarbiya, da koy jubbanti, wala mu naan ko déet, waxal lii, déet, defal lii, ah, bàyyil lii, waxal ñee nang. Waaye bu ne yaa ayyuha rasulu, su boobaa nag ci woote bi moo tax mu di ko wax risaala bi, comme yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, wala mu ne wa ma aataakum rasulu, lu leen rasul indil, fa xudu, wa ma nahakum anhu fantahu.
Bu dee yaa ayyuha nabi nag, waaw, lima tuharrimu, lu tax ngay xaraamal? Yaa ayyuha nabi qul li azwajika, qul li banatika, jaahidil kuffar. Dégg nga ko? Fii nag mu ne ko yaa ayyuha nabiyu, yow yonent bi, lima tuharrimu, lu tax ngay xaraamal, maa axalla allahu, la nga xam ni Yàlla daganal na ko, laka ñeel la. Lu tax ngay xaraamal ci yow loo xam ne Yàlla daganal na ko ci yow? Lu tax? Lu tax nga fekk loo xam ne Yàlla daganal na ko ci yow, mën nga koo def, nga xaraamal ko sa bopp? Lu tax nga def loolu? Tabtaxi, ngay sàkku, maanaam loolu nga xaraamal sa bopp, yaa ngi ci sàkku mardaata azwaajika, ngërëmal say soxna. Lu tax ngay def loolu? Fii nag jàngat bu sew ruut nañ ci, nu bàyyi ko xel ñun ñëpp. Yàlla waxu ko yaa ayuha nabiyu, waxu ko ni ko lima tabtaxi mardata azwaajika de, néewu ko lu tax ngay sàkku ngërëmal say soxna, waxu ko lool de. Waaye daf ne ko lu tax ngay xaraamal li Yàlla daganal ci yow, waaye dara taxul nga di ko def lu dul sàkku sa ngërëmi soxna képp. Waaye néewu ko lu tax nga sàkku ngërëmal say soxna de. Kon sàkku ngërëmal say soxna xaraamul de, lu mën a nekk la. Mën nga sàkku ngërëmal say soxna, mën nga fexe ba say soxna kontaan ci yow, ñu bëgg ci yow. Loolu moom noo ko mën a defee ci nu dagal li rek mën nga koo def. Moo xam da nga leen di may xaalis, moo xam da nga leen di may toggal ganaar bés bu jot, moo xam da nga leen di jëndal ay yëf yëfaan. Yaa xam nooy sàkkoo seen ngërëm ba ñu gërëm la rek, lu mën a nekk la, Yàlla xaraamalul loolu. Waaye li mu xaraamal mooy lu tax ngay xaraamal lu Yàlla daganal ci yow ba noppi jublu ci sa soxna gërëm la. Kon bul xaraamal dara ci lu Yàlla daganal ci yow ngay sàkku ci ngërëmal kenn ci doomu aadama yi, bu ko def, bu ko def. Dégg nga ko? Yàlla teg ca mu ne ko wallahu, Yàlla, gafuurun, jéggalaa kon la, rahimun, waaye it ku yërëmaa kon la, ku mën a yërëme la. Kon nee na ko li nga def nii day baaxul de, lu tax nga def ko? Waaye nag def gi nga ko def yépp nag, na nga xam ne Yàlla ku mën a jéggale la, waaye ku mën a yërëme la, say boo nga jéggalu Yàlla. Dégg nga ko? Yàlla teg ca mu ne ko qad farada allahu, dëgg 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 de Yàlla farataal na, lakum ñeel leen, taxillata aymaanikum, daganal seenu ngiñ, daganal seenu ngiñ, maanaam kafaara la ko bëgg a wax. Yàlla daganal na ci yéen, farataal na ci yéen, bu ngeen giñee ba pare ngeen daganal ngiñ ga, ngeen dindi ngiñ ga, def la ngeen waatoon ci kaw charte yii ma leen di tegal. Mu ne ko bay boo nga kafaara sa ngiñ gi nga giñoon, giñ gi nga giñoon ni wallahi dootuma duggati néeg Zeynab bintu Jahsh, dootuma fa duggati. Kafaaraal ngiñ gi te nga continuer di fa dugg ndax sa soxna la, li nga war a defal ñee nga ko war a defal. Boo duggee ci ñii da ngaa war a dugg ci ñoom, lu dagan la ci yow, war nga koo def ndax sa soxna la. Kon waat gi nga waat ni doo ma fa duggati, bu ma joxatee du ma ko lekk, kafaaraal waat gi te continuer ca na nga nekkoon. Loolu li ñu ciy déggat mooy nit ki saa boo waatee ni danaa def nangam, nga dem ba jëmmi jamono ñu ne la lii nga bëgg a def kat bàkkaar la, bu ko def, kon kafaaraal ngiñ gi tabaay ko. Nga waat dara ni danaa ko def te loola soo ko defoon fitna juddu, kafaaraal ngiñ gi tabaay loola, kafaaraal ngiñ gi tabaay loola. Est-ce que da nga wax bi? Nga waat ni wallahi lazimi danaa def nangam, nangam joojo soo ko defoon fitna juddu, kafaaraal ngiñ gi tabaay loolu ndax fitna bañ a juddu. Yàlla nag ne ko kon day na nga kafaara sa ngiñ gi te continuer ca la nga nekkoon, ndax loola lu dagan la ci yow, Yàlla moo la ko may. Kafaara nag ku xam nañu kafaara ci giñ, maanaam bu fekkee da ngaa giñ dara ni billahi danaa def nangam, te nangam ja defoo ko, da ngaa war a kafaara ngiñ gi. Ni ñu koy kafaara nag, ñi ci gën a bari soo leen laajoon dañ naan la yéen lu ngeen di wax yéen ni ñu kafaara ngiñ, Woor 3 fan. Woor 3 fan mooy la ñu kafaara ngiñ. Voilà, mooy li gën a siiw. Keneen a leel miskin, loolooy li gën a siiw, ci la bokk, waaye du loolu rek. Waaye nag étape étape la, wala joxe yére, yooyu yëpp ci la bokk. Étape bu njëkk bi mooy da ngay wut 10 miskin nga leel leen ñu lekk. Comme ni nga xamee ne nit ki mënta woor, mënatul woor ba mënatu ko, muy lele loola muy joxe lay jox lu mat 10 miskin ñu lekk ba suur. Boo ko defee kafaara nga sa waat ba. Su fekkee amul, mënuloo loolu, 10 miskin yépp nga dogal leen mbubu, maanaam nga dem ca tailleur ba, daggal leen yére, nattal leen ko, ñu ñaw ko mbubu ak tubéy loo xam ne mën nañ cee julli te duñ ko sensé. Maanaam dana mën a sàng seen awra bañ julli ci te duñ làq, maanaam loo xam ne buñ doon julli kenn du ne leen li ngeen jullee baaxul. Maanaam daggal leen mbubu, daggal leen tubéy ba mat 10 miskin. Waaleykum salaam. Lu mel noonu ak leel leen lu gën a yomb, est-ce que leele gën a yomb? Ah, Yàlla bu di su fekkee mënuloo loolu nag, kon na nga goreel jaam. Loolu yëpp ci kafaara gi la de. Mënoo leel 10 miskin, na nga leen daggal mbubu ak tubéy. Mënoo ko, nga gis jaam nga goreel ko, nga fexe ba jënd jaam bi goreel ko. Soo ko mënul, nga soog a war 3 fan nag. Su ko defee loolu mooy kafaara ak ngiñ. Kon képp ko waat te kafaaroo ko am nga bàkkaar, su fekkee defuloo la nga waat. Kon loolooy kafaara ngiñ gi. Yàlla mu ñu nag kafaaral sa ngiñ gi te continué ci la nga nekkoon. Wallahu Yàlla mawlaakum mooy sa péete, Yàlla mooy sa péete, mooy sa kilifa. Wa huwa moom Yàlla al alim, Yàlla mooy aji xam ja, mooy ku xam ka lool, borom xam-xam ba ka xam lépp. Alxakim mooy ka nga xam ne ku xereñ la lool, mbir yi xam na la feeñ la ca kaw, xam na la nëbb la ca biir, te xam na it nam koy doxalee moom borom bi tabaraka wa taala, alxakim. Mbokk yi, lii ma jot a tekki, li nga ci jàng mooy kër yépp mën na am jafe-jafe. Xoolal ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu toll ci Yàlla subhanahu wa taala, ni mu mel ci mbaax, ni mu mel ci ragal Yàlla, ni mu mel ci bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko lool. Waaye këram ndeke am na ay soxna yoo xam ni dañoo fiir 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 ba dañ koy teg dil sax pour xañ ko benn soxna koo xam ni du fa dem. Moo tax benn kër mënta mucc ci jafe-jafe. Su fekkoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dund ci këram ba génn àdduna, mësta am jafe-jafe ak soxna yi, këram mësta am jafe-jafe, soxnaam yi amuñu benn jafe-jafe, konoon jullit ñi tey danañ am jafe-jafe ci seen kër te duñ xam nu ñu koy saafara, te duñu xam nu ñu def. Waaye nag ku ci am jafe-jafe ci këram rek da nga ne ah, yonent bi day amoon na ko, waaye nii la ko réglé woon, Yàlla nii la ko waxoon, kon nañu ko réglé nii. Waaye su amul woon kon danañ am jafe-jafe te duñ xam nu ñu koy saafara. Daanaka jafe-jafe yi day yokk sur jafe-jafe, duñu xam nu ñu koy saafara. Te xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu mel, Yàlla da ko tànnal ay saxaaba, maanaam ginnaaw bi Yàlla tànnee Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñi gën ci nit ñi mooy saxaaba yi. Maanaam ñi gën ci nit ñi ginnaaw Rasulullah mooy saxaaba yi. Kon Yàlla tànn ki gën ci nit ñi mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bi loolu amee, Yàlla tànnaat saxaaba yi ñi gën ci nit ñi, ñu leen ànd leen ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jàppale ci risaala bi. Bi loolu amee it, Yàlla tànnaat jigéen ñi gën ci jigéen ñi, ni ànd leen ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ay soxnaam di ko dimbale ci risaala bi. Kon ay soxnaam bënuñu de, ay soxnaam dënguñu de, ay soxnaam ñu baax lañ lool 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 lool. Dana leer ci biir saar wi. Léegi nag gis nga bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam demee ci Xafsa, ba Xafsa wax ko affaire bi, mu ne ko wallahi dootuma delluwaat ci Zeynab. Xafsa dafa ñëw ci Aïcha Ki ko tegoon dil ni ko yonent bi day wax naa ko ni ko li nga xeeñ dafa naqari ba waat na nee na dootul dem ci Zeynab. Ah, kon alhamdulillah. Ñoom ñaar ñu daal di jàpp seen secret nëbbu. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bëgg gi ko Yàlla bëgg ak aar gi ko Yàlla di aar, subhanallah, subhanallah. Mbokk yi, Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, xoolal man ni muy aare yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaleykum salaam. Xoolal ni muy aare yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xoolal ni mu koy sàmmee, xoolal ni mu koy sécuriser. Ñu ne bañ tegee seen waxtaan ci suuf nëbb ko, Yàlla daf ko nettaliwaat yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko ah, sa ñaari soxna yii kat wax nañ nangam ak nangam ak nangam ak nangam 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 nangam. Li ñu la waxoon ni dafa xeeñ, xeeñul, benn problème amul, ñoom ñoo ko créé, ñoo ko sos. Kon gis nga di Yàlla nettali yonent bi mbir mi de. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di demaat ci Xafsa ni ko ah, la ngeen ma doon wax keroog naan dama sama gémmiñ gi dafa xeeñ, ndeke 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 dara du ci dëgg, da ngeen maa nax. Waaw, dara xeeñul. Daal di koy wax nag yi nga xam ne rek du ci rus, parce que am na leneen loo xam ne xam na ko, bu ko waxee Xafsa dana gën a rus. Waaye nag da ko wax li nga xam ne moom amul problème, du rus daal. Waaye leneen la nga xam ne nag bu ko waxee mu rus, mu am kersa, mu bàyyi ko. Moo tax Yàlla mu ni wa id asarra nabiyu, ba nga xamee ni feeñal na, yonent bi feeñal na, ila baadi azwaajihi, ca kenn ca soxnaam ya, xadiisan, aw waxtaan. Yonent bi dem na kenn ci ay soxnaam ni ko kat mbir mi nii la demee ndekete. Waaye nag ba mu ko waxee loolu day, falamma ila baadi azwaajihi xadiisan wa adhara, voilà, falamma nabba'at, ba nga xamee ni solo na ko, maanaam soxna sii di Xafsa dem wax na ko Aïcha. Waaye nag wa azharahu llahu, Yàlla feeñal na ko, feeñalal na ko, alayhi, ci moom, arrafa, yonent bi daal di xamal, baadahu, lenn ci li ko Yàlla xamal. Waaye nag wa arada, mu dummóoyu, am baadin, ci la ca des. Ba mu demee waxu ko lépp de. Xam nga bu fa nekkoon naan ko ndoo ndekete yéen nii ngeen def ci kër gi nangam sax, day am kersa. Waaye def ne ko rek ah, la nga ma doon wax day, la nga ma doon wax day, wax dëgg Yàlla xam naa ni moom dara xeeñul woon, lem laa fa naan, ma ñëw ngeen ni ma dafa am lu xeeñ, waaye ndekete dara xeeñul. Bu ñu ko waxee rek soxna si dafa tiit, dafa tiit. Moo tax yonent bi mu ni falamma, Yàlla mu ni falamma nabba'aha, ba ko ko yonent bi waxee, ba mu ko ko soloo, ba mu ko ko xabaaree ni ko xam naa lépp, soxna si dafa tiit. Qaalat, mu ni ko waaw, man anbaka, man anba'aka haada, ku la wax lii, ku la ko wax? Waaw, ku foo ko déggee? Moom dafa yaakaaroon sax Aïcha moo wëriwaat wax ko yonent bi. Ku la ko wax? Yonent bi qaala, mu ni ko nabba aniya, xabaar na ma ko, al alimul xabiir, Yàlla mi nga xam ne moo xam lépp lu feeñ ak lépp lu nëbb, kookaa ma ko wax. Al alimul xabiir, Yàlla ma ko nettali de. Xam nga lu tax Yàlla nettali ko mbir mi? Dafa bëgg sàmm yonent bi alayhi salaatu wassalaam, da ko bëgg a aar, da ko bëgg a génnee ci jafe-jafe yi nga xam ni soxna yi bëgg nañ ko ca dugal. Gis nga soxna yi, yenn saa yi dañu lay dugal ci ay jafe-jafe yoo xam ni boo ko toppee mën ngaa, maanaam yenn saa yi mën ngaa topp sab aawo ba am jafe-jafe ñaareel bi te fekk dara dara xewul. Yenn saa yi nga topp ñaareel bi ba am jafe-jafe aawo ba te fekk dara xewul, moom mooy créer ay affaire am. Moo tax Yàlla teel a xamal yonente bi ni ko li ñu lay wax nii déedéet, demewul noonu, nii la demee, damal kafaara sa ngiñ te dellu ca la nga nekkoon, benn problème amul. Est-ce que gis nga affaire bi? Am na benn soxna boo xam ni benn jigéen daf daan def saa buñ demee ba toog ci kër gi di añ rek, fekk borom kër gi daa am soxna yu bari. Buñ demee ba toog di añ rek, nga xam ni waa kër gépp toog nañ, seen soxna si daal di wax doomam ju jigéen ji ni ko demal, demal fële ca sa néeg baay, wékkoon na fa yéreem bi mu doon war a xëyee, wékkoon na ko fa. Boo ko lambee da nga fa fekk xaalis, nga indil ma ko, moom moo ma ko fa bàyyi bi muy xëy. Te kat dara bàyyi so borom kër gi bàyyi fa dara. Soxna si mooy def bu borom këram xëyee rek mu dugg fa bàyyi fa ab junni wala aw 2000 wala 100 wala 200 wala 500. Bu gaa yëpp toogee di añ, mu ni doom ji: "Demal nga jox ma ca sa néeg baay ba, bàyyi la na ma fa ab junni." Doom ji dem làmb fekk fa ab junni, ñoo di ko am. Yeneen soxna yëpp toog mer, waaye ñu toog muñ rek. Ca toogaat 2 fan, 3 fan, mu yónniwaat doom ji ne ko: "Demal ca sa néeg baay, bàyyi la na ma fa junni tey bi muy xëy." Doom ji dem làmbaat fekk fa junni, indi jox yaay ji. Soxna yi mer. Mu defaat ko ñetti yoon, soxna yi mënatuñoo muñ affaire bi. Seen najaay ñëw rek ñu àkk ko: "Najaay, yow li ngay def xam nga ni dara du ci yoon. Waaw, yow sa kër gi tas nga ko, nii ngeen di def yéen góor ñi, nangam sangam, yéenay tas seen kër gi." Nijaay ni ko: "Waaw, lu xew? Lan la?" Mu ne ko: "Waaw, bis booy xëy da ngay bàyyi junni ci sa néeg. Waaw, diw mii bis bu jot mu yónni doom ji mu dem indil ko junni ba, lépp xam nañ ko. Waaw, li ngay def du yoon, du dëgg." Nijaay ni ko: "Man ak junni? Bàyyi ma junni ci néeg bi di." Mu ne ko: "Bàyyi nga ko fa, diwoo ko jëli jox ko yaayam." Ah, gis nga problème boobu de, xoolal ma loolu li mu naroon a jur. Borom kër gi nag daa def xel, bàyyi ba ñu añ, mu ne ko: "Waaw, yow soxna si, ndax boo xëy dama lay bàyyil junni ci néeg bi am déet?" Mu ne ko: "Waaw waaw, yaa ma ko fay bàyyil kay." Gis nga dëgër fit bi mu dëgër fit moom it. "Yaa ma ko fay bàyyil kay." Mu ko: "Ah, loolu day tubaarkàlla, kon tubaarkàlla. Ñaata yoon laa ko fa def?" Mu ko: "Defal nga ma ko 10 yoon. Xam nga kon 10,000 lay mat." Na yaay ne ko: "Ah, kon amul problème." Daal di génne 10,000 jox beneen soxna si ne ko am. Génne beneen 10,000 jox soxna say ne ko am. Mu ne ko: "Kon tolloo ngeen rek." Kële daal di pétard ne ko: "Déedéet, dama doon naxee, bàyyi loo ma fi dara, jox ma sama wàll." Xoolal ñu problème yooyu. Dégg nga, moo tax yenn saa yi da ngay topp benn jigéen di ko déglu ba amaat jafe-jafe keneen te benn problème xewul. Bu ko defee kee bu gaawee mer rek, daanaka da ngeen xuloo, coowoo, nangam sàngam, balaa ngeen a comprendre kële moom daanaka réglé kotam yi mu bëggoon rek lépp. Moo tax boo nekkee ci kër, kii ñëw ni la nangam sàngam, ne ko: "Ah, noonu la demee, waaw, baax na, danaa ci waxtaan ak diw." Su ko defee nga waxtaan ci ak diw. Waaye bu ñu la wax rek nga ne: "Ah, ba ñëw." Bu ñëwee rek boo attaqué rek problème mën naa am, te fekk na jàmm ak salaam dong nga xew, dara xew. Moo tax Yàlla def ko ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee yéen ngeen mën cee jàng, bàyyi ci xel bu baax, bu leen gaaw a songu seen soxna yi ci nettali keneen beneen soxna. Moo tax bi loolu amee nag, Yàlla nag suñu borom daal di dellusiwaat ci soxna yi ni leen: "Ah, yéen day li ngeen def rëy na, waaye nag li ñu rëy rëy rëy, in tatuubaa, in tatuubaa, su fekkee ne tuub ngeen." Xam nga Yàlla mënoon naa ñëw rek nii: "Waaw, yéen li ngeen def yonent bi du dafa ñaaw, waaye ku ko fi defati nangam sangam," wala Yàlla ñëw sanctionné leen, waaye sanctionné wu leen de. Yàlla def leen a gaaral ak tuub, ni leen: "Ah, in tatuubaa, ah, su fekkee day tuub ngeen." Kon da leen njëkk a wax ni su ngeen tuubee, kon bëgg nañu tuub. In tatuubaa, su ngeen tuubee, mi ngi mel ni rek nga tooñ ma, wax ma lu ma metti, def ma lu ma metti, jël sama alal, def ma lu ma metti, ma ñëw ci yow ni la: "Ah, jéggalu ma, boo ma jéggaloo ma baal la de." Xam nga kon bëgg naa nga baalu ma. Noonu la Yàlla jëflanteeg soxna yi. Allahu akbar, Yàlla ko baax la. Waaye bëgg, waaleykum salaam, bëgg naa woon xeet bi ni leen soxna yi dañoo juum rek, te ay soxna yonent bi lañ, te wa azwaajuhu ummahatul muminin, ay soxna moom yonent bi ñooy yaayu jullit ñi. Kon dañuy juum. Kon bàyyi leen ko xel si seen biir kër it, soxna yi dañuy juum de. Moo tax Yàlla suñu borom xikma gu rëy rëy la def fii. Moo tax jigéen kenn du ko topp ci ak maanaam erreuru fiiraange, kenn du ko ci topp. Dégg nga wax bi? Maanaam erreur yi ñu koy topp du erreuru fiiraange, maanaam erreuru fiiraange yi kooku c'est naturel. Jigéen noonu la ko Yàlla suñu borom bi bindee. Maanaam mën naa ñëw fii daal di attaqué, waaw, nangam sangam, yuuxu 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 ba taataa.
Su boobaa bàyyi ko ba mu dal. Foofu bul réagir, yow ku góor ki bul réagir. Bàyyi ko mu coow, bay boobu mun na la saaga, na la dóor, na la xas, na la wax lu ne, waaye bul fayu. Bul fayu yow. Dalal rek, noppil rek. Bàyyi ko ba mu dal, ba dal, ba nga xam ne problème bi raas na, nga doog ko woo nag waxtaan ak moom ni ko lii ngay def nii nangam ak sangam ak nangam ak sangam. Bu ko defee da ngay gis ma ne ah maa ngi jégalu de, moom kay moom fii rama jàpp rek, waaye tubarkal. Waaye bu doon dafa fiir rek ñu attaqué ko, jigéen ñëpp ay am problème ci seen biir kër yi. Waaye nag ban attaqué la ñuy attaqué jigéen? Su fekkee nag fiiraange gi dafa dema dem ba ëppi loxo. Xam nga fiiraange gu mel ni dama dem ba bañ bëgg a xañ benn jigéen ay àqam, fiiraange googu ba ëpp na. Yàlla ne ko ah loolu nag day bëgg a ëpp nag. Kon jigéen tey bu fiiroon fiira fiira fiir ba jël paaka jam borom këram, kooku daa ëpp. Fiira fiir ba tàngal ndox xëpp ko waaji, loolu daa ëpp. Waaye fiiraange gu yem ci wax kese, loolu garaawul. Li fekk àggul ci jël bakkan wala àgg ci jalgati àqi suñu borom yi tabaraka wa taala wala def musiba goo xam ne dafa rëy, yooyu fekk àggu fa rek moom bàyyi leen mu sedd, jéggal leen ko ni ko kaay baalu ma baal la mu jeex. Moo tax Yàlla moo ne in tatuubaa, su fekkee ne tuub ngeen yéen ñaar, Xafsa yaak Aysa, bu ngeen tuubee, ah faqad saxat, na ngeen xam ni jeng na, qulubukuma, seeni xol yéen ñaar. Ah seen xol day jeng na fi mu toll nii day. Su ngeen tuubee it na ngeen xam ni seen xol moom jeng na. Waaye nag su ngeen tuubee tuub googu day, Yàlla dana leen jéggal, baal leen seen bàkkaar yi. Waaye nag wa in tazahara, déglul de, wa in tazahara, su fekkee nag tuubu leen, waaye nag da ngeen a coalition, da ngeen a far yéen ñaar contre yonent bi. Wa in tazahara, su fekkee da ngeen a far yéen ñaar alayhi contre yonent bi, maanaam da ngeen a def coalition ni nañ ko defanteeg moom. Nga soxna yenn saa yi ñu def njombe ba pare, ñu ñëw di waxtaan ak ñoom, ñu bëgg a def coalition contre yow. Yàlla nag ni ko su ngeen tuubee danaa leen jéggal, danaa leen baal. Waaye nag su fekkee da ngeen a coalisé wu yéen ñaar nag bëgg a xeex ak moom, bëgg a defanteeg moom, su boobaa na ngeen xam ne fa inna Allaha, niki Yàlla. Aaya bii nag ci nga xamee ni Yàlla ku bëgg yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, ci nga xamee ni Yàlla ku aar yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, ci nga xamee ni Yàlla ku protéger yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ko su fekkee ne tuub ngeen, Yàlla dana leen jéggal, baal leen. Waaye su ngeen coalisé woon ak bëgg a contre yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seen tappale yi, na ngeen xam ni kat fa inna Allaha, ni ki Yàlla, huwa moom, mawlaahu, Yàlla de féete naak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd naak moom, moo koy dimbale. Mawlaahu, moo koy dimbale. Ah ñaari soxna yi bu ñu àndeek yonent, bu ñu xeexee, bëggee xeex ak yonent bi, Yàlla far ak yonent bi. Est-ce que Yàlla rek kay far? Bu Yàlla rek faree ak yonent bi de kon danañ gañe. Waaye nag Yàlla ni ko wa Jibrilu, Jibril sax day ànd ak yonent bi ci xeex bi. Allahu akbar. Lu tax Yàlla jël Jibril te jëlul yeneen malaaka yi? Dana ko jël sax, waaye lu tax mu tudd turu Jibril fii? Parce que Jibril mooy indi waxyu bi, maanaam qissa bi Jibril moo ko indi ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ni ko bu ñu àndee ñoom di xeex ak yow, danaa far ak yow. Jibril mii di ñëw ci yow sax dana far ak yow. Wa Jibrilu. Waaye it du ñun ñaar rek far ak yow de. Wa saalihul muminin, ak jullit ñu baax ñi ñépp danañu far ak yow. Allahu akbar. Waaye nag fii wa saalihul muminin, wax nañ ni ñaar ñim ci gën a jublu mooy Abu Bakr ak Omar ibn al-Khattab, ndax Abu Bakr moo jur kee, Omar jur kee. Ñu ngi ko bëgg a wax ni ko seen baay sax du ànd ak ñoom. Allahu akbar. Xam nga nga am ak soxna, nga am ak jafe-jafe sa soxna, baayam àndut ak moom, yaayam àndut ak moom, waa dëkk bi ànduñu ak moom, Yàlla àndut ak moom, yonent bi àndut ak moom, soxna sax dana wéet de. Ah Yàlla nag noonu la defee, nee na ko ah tuub leen ngeen jéggalu, Yàlla baal leen, ñu daal di doxal. Léegi nag tuubu leen nag nekk fi nag di jéem a jaay yonent bi affaire, di ko ni ko waaw nangam sangam. Subhanallahi alazim. Su boobaa na ngeen xam ni Yàlla ànd naag yonent bi, Jibril ànd ak yonent bi, Abubakar ak Omar ak jullit yu baax ñi ñëpp ànd nañ ak yonent bi. Wal malaikatu, même yeneen malaaka yi yëpp sax dañuy ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wal malaikatu baada dalika, gannaaw loolu, zahir, ñu koy dimbale. Cey yonent bi kon bari nañu ko àndal. Yonent bi Yàlla da ko protégé. Yonent bi Yàlla da ko bëgg lool. Da comme amal jafe-jafe rek, Yàlla dana ko yow laa faral yow. Xam nga mënoon na ko bàyyi rek moo soxna yi ñu defante, waaye dafa woo soxna yi ci njëkk ak teraanga ni leen kaay leen tuub, yéen a tooñ waa ji, tuub leen ñu baal leen ngeen mu jeex. Tuubu leen nag ma ànd ak moom, Jibril ànd ak moom, ñu baax ñi ànd ak moom, malaaka yi ànd ak moom, contre yéen ñaar fu ngeen jëm. Kon tuuba ci tuubay pexe. Moo tax gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam këram dafa amoon ay jafe-jafe, lépp rek ngir Yàlla bëgg a wan ni yéen jullit ñi ku ci am jafe-jafe rek jàngal ci kële. Est-ce que xam nga benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, defe naa sax mooy ñëw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis daanaka xaw naa soxna yi sonal nañ ko, sonal nañ ko ba mujj gi sax daanaka mu mere leen. Maanaam mere bi sax nekkul mere bu metti, waaye nag dafa dugg ci benn néeg tëju fa. Léegi dematul ci soxna yi, ni leen yéen weer du ma ñëw ci yéen. Xam nga jafe-jafe dafa yenn saa yi nga am jafe-jafe doo bëgg gis sax sa soxna. Léegi mu dem ci néeg toog fa ni ko ni weer du ma ñëw ci yéen. Am nag ñu daal di génn nag dem ci waa dëkk ba naan yonent bi fase na soxna ya. La ilaha illallah, yonent bi fase na soxna ya. Gaa yi commencé ko tasaare ci dëkk bi. Moo tax yenn saa yi bàyyi leen xel bu baax, di nga yor sa soxna ci biir kër yi, gaa yi di tasaare ab xabaar bu dul dëgg ba far tasaare kër ga, te xabaar ba ñu tasaare du dëgg. Léegi rek bi ñu tasaare naan yonent bi fase na soxna ya, am benn waay fajar teel mu daw ci Omar ibn al-Khattab, fagu ko këng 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 këng. Omar tiit, yaakaar ni xare moo am, guerre moo am. Omar tiit jug, waaw lu xew, xanaa dañ ñu attaqué, daal di rocc jaaseem tiit. Waaye dina ko déedéet, du loolu de, li am kay moo gën a garaaw guerre. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko sa waa ji fase na soxna ya. Allahu akbar, subhanallah. Gis nga li am ci kër yonent bi de, kër yëpp la am. Sa waa ji fase na soxna ya. Mu ne ko ah, la ilaha illa, daal di dem ca jàkk ja julli ji fajar. Ba mu àggee fekk saxaaba yi yëpp da kenn ku ci nekk beru ci roq, maanaam ñu ngi am tristesse bu métte métte métte. Omar xool gaa yi, gaa yi triste lool. Yonent bi daal di waaxoo këram rek ñëw dugg ci jàkka ji. Ñu xool yonent bi, yonent bi kanam gi sensé, mu daal di waaxu rek jiite. Gaa yi ni laa ilaha, lii day lu am musul am. Gis nga de, gëm nañ ni soxna yonent bi fase na soxna ya. Mu daal di ñëw jiite leen julli ba noppi, daal di waaxuwaat dem duggaat ci néeg ba tëjuwaat. Fekk am na kenn ku nekk ci néeg bi di ko garde. Omar ñëw ni ko waaw, teeg maa dimbale ma gis waa ji. Omar saxaaba la, waaye nag xaritu waa ji la, xaritu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci waa li ma wax waa ji. Xaritu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi du waa ji ko, yonent bi kilifa la. Léegi Omar ni ko te maa may ma gis yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kooku dem waaye mënut a sotti. Ñaar yoon ba ñetti yoon nag mu doog a mën a dugg gis yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ba mu àggee nag fekk yonent bi kanam gi sensé, waaye nag mu bëgg koo dalal xel bi daal. Ni ko ah moom day moom tubaarkàlla, gis nga soxna yi, man de sama kër damay ñëw soxna yi di ma këll këllee, soxna yi dañu may wax lu ne, dañu may dóor, dañu may kii. Maanaam bëgg naa dalal xelu yonent bi, naan ko man soxna yi dañu may def nii nangam sangam, soxna yi daal tubaarkàlla tubaarkàlla nii ak nii. Ba yonent bi commencé di reetaan. Léegi nag comme xel maa ngi commencé di dal di dikk, Omar ne ko ah man day dañ maa wax ni dañ maa wax ni day da ngaa mujj wàcc soxna yi sax. Yonent bi ne ko ah wàccu ma leen de, daal di koy nettali li xew. Omar ne ko laa wàccoo leen rek, daal di waaxu génnaat dem ca jàkka ja, fekk gaa yi ku nekk yaa ngi ci gox di jooy. Mu ne leen ee yéen jullit ñi, xam nga Omar ndeysaan, Omar Yàlla na ko Yàlla gërëm, ee yéen jullit ñi, bëgg leen, bëgg leen, bëgg leen. Ñu daal di gestu lu xew, mu ne leen yonent bi fasewul soxna yi de. Gaa yépp daal di bégaat. Loolu lu tax suñu borom def ko? Bul dégg xabaar ci benn waay rek nga ni waaw dëgg la. Xabaar boo déggati ci kër jàmbur rek waaxul ca kër ga. Omar Yàlla na ko Yàlla gërëm.
Problème yu bare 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 ci lislaam, wallahi Omar, ginnaaw Yàlla Omar a tax tey ñu mën ci am jàmm. Même gis nga koor, entre parenthèse, ma génn ci saa yu tuuti. Koor, Yàlla dafa dogaloon bëccëg ak guddi yëpp kenn du sëy ak soxnaam, kenn du sëy ak soxnaam. Yenn saa yi nag am na, xam naa ne am na ñoo xam ne ñu ngi sëy ak seen soxna ci guddi di ko nëbbu. Omar bi ko Yàlla nattoo mu def ak mu sëy ak soxnaam ci guddi, xëy ni ko: "Ah, man def naa erreur de." Yonent bi ni ko: "Loo def?" Mu ne ko: "Ah, ànd naag soxna si de." Yonent bi daal di sëggal ba Yàlla wàcce aaya ni léegi baal naa leen. Léegi soo Omar nëbboon comme gars yi bañ kaa wax yonent bi, loola day continuer te dañu am jafe-jafe. Moo tax moom mbir bu xëyee rek day waaxu ci yonent bi alayhi salaam ni ko: "Ah, nangam jii de nee nañ xew na, moo ama?" Mu ni ko waaw wala mu ni ko déet. Ba mu amee rek mu leen bëgg leen, yonent bi bàyyiwul soxna yi. Gaa yi daal di bëgg nag léegi, alhamdulillah. Waaye ndekete da leen doon yar. Kon l'islam loo ci jàngaat encore, l'islam may na la nag bu dee jafe-jafe am na nga yar soxna si, mën naa ne mën nga koo yar ab diggante. Waaye nag ci façon yarin ya, façon yarin ya. Léegi bi mu amee 29 fan, xam nga soxna yi moo tax soxna tubaarkalla, c'est la ilaha illallah. Bi mu amee 29 fan, yonent bi alayhi salaam dem ca soxna ya. Soxna yi ni ko: "Ah, ndey weer weer nga waxoon sax, waaye daa mel ne matagul weer de." Mu ne leen 29 fan ci la aw weer di feeñ, mat na weer. Moo tax boo ko seetloo, weer li mu gën a bari ci li muy feeñ mooy 29 fan. Dañ naan la bu feeñee ci 29 bii di ñëw fanweer, waaye demewul noonu. Mën naa feeñ 29 fan lu bare bare bare, daal di feeñaat ci fanweer, mën naa nekk. Waaye mën naa feeñ ci 29, feeñaat ci 29, feeñaat 29 ay yoon doo ko feeñ fanweer. Waaye du charte bu feeñee 29 rek daa war a feeñ fanweer, du charte. Mu ne leen weer lu gën a bari ci 29 fan lay feeñ, te am naa 29, kon mat na weer, moo tax ma ñëw. Daa mel ne li ñu tafsir bari, wax ji bari na de, waaye saar yi moo ko laaj. Ma jàll. Ah, léegi nag bi loolu amee nag, Yàlla daal di wax ak soxna yi ni leen: "Ah, yéen soxna yi, yéen a ngi nekk fii nar a dof dof ba waa ji wàcc leen." Xam nga yenn saa nga am ak soxna si problème, gaa yi ñëw ni ko: "Soxna si, gis nga boo dof dof la ba waa ji wàcc la, billaahi doo amaat ku mel ne waa ji. Gis nga looy wax ba tas sa sëy bi, waa ji dana takk ku la gën a rafet, ku la gën a normal, ku la gën a rafet. Yow nga dem ci keneen koo xam ni xamoo koy ami, te ngaa téye sa sëy bi." Du doo koy dégg yenn saa yi. Yàlla nag daanaka loolu la xaw a wax, loolu la xaw a wax gaa yi. Gis nga Yàlla, yonent bi, bi soxnaa mi ñëwee ci moom naan ko: "Jox ma lii, jox ma lee." Xam nga soxna yi dañoo mën a laaj. Waaw, jox ma lii, jox ma lii, damay jënd lii, damay jënd laa, jox ma lee, jox ma lee. Di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj ba mu sonn. Yàlla bëgg a dimbale yonent bi, daal di ko: "Yaa ayyuhan nabiyyu, yow yonent bi, qul li azwaajika, neel sa soxna yii ne leen, in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axira fa inna Allaha aadda lil muxsinati minkunna ajran azima." Mu ne ko yonent bi, waxal sa soxna yi ni leen, su fekkee àdduna moom la ñu bëgg, alalu àdduna lañ bëgg ak ay teraanga, waaw, nañ ma ko wax, ma wax la nga bàyyi leen ñu dem ci jàmm ak salaam, ñu dem wuti teraanga àdduna ñoo xam. Su fekkee nag Yàlla ak yonent bee tax ñuy sëy, nañu toog te xam ni préparé naa leen ak pay goo xam ni pay gu rafet la, gu rëy lool. Soxna yi daal di toog nag, bàyyi luñ doon def. Moo tax yenn saa nga dem ci benn waay, dañ koy laaja laaja laaj ba bu wàccee pour mu dem kër ga sax problème la, fu ne lay dugg, jaar fee grand place, waaw gars yi ataaya leen tey, gars yi ni ko déedéet, bu jaar fële, waaw ataaya wu fii, fekk day daw. Léegi nag Yàlla ne ah, asa xëy na, mu ne asa xëy na, rabbuhu boroomam, in tallaqakunna, su fekkee waaju, su fekkee yonent bi alayhi salaatu salaam wàcc na leen, muy xëy na kat su fekkee ne wàcc na leen, an yubaddilahu, kon day boromam Yàlla, rabbuhu boromam, an yubaddilahu dana ko saaseel azwaajan ay soxna. Bu ngeen dof dofloo ba mu wàcc leen, boromam Yàlla dana ko saaseel ay soxna yoo xam ni xayran ñooy gën mën ko na ci yéen. Gis nga de, bu ngeen dof dofloo ba yonent bi wàcc leen, Yàlla dana ko jox ay soxna yu leen gën fop. Bay ba ngeen tee seen sëy. Léegi nag li ngay déggee ni yonent bi ay soxnaama gën ci soxna yi mooy yonent bi waccu leen. Comme waccu leen rek ñoom ñoo gën ci soxna yi, waaye bu leen waccoon rek Yàlla dana wut yeneen soxna yu leen gën, waaye comme waccu leen rek ñoom ñoo gën ci soxna yi àdduna yi. Moo tax Yàlla wax na leen feneen ni leen: yaa nisaa annabiyi lastunna ka ahadin min annisaai in ittaqaytunna. Melu leen ne kenn, melu leen ne benn soxna ci soxna yii bu fekkee ne ragal ngeen Yàlla seen borom. Léegi nag soxna yu baax laay saase indi ko ci yonent bi, soxna yoo xam ne nii la ñu mel. Léegi nag képp kuy soxna yaa ngi sëy ci kër, déglul ñi Yàlla naroon a saaseel soxna yonent bi, ni ñi ko Yàlla naroon a saaseel ni ñu war a mel, na ko ñépp déglu ñu mel ko. Ku ko mel rek yaa gën ci soxna yi. Yàlla mu ne ko danaa ko saaseel soxna yu leen gën yoo xam ne muslimaatin, dañu doon ay jullit, waaye jullit ban? Jullit bu jébbalul Yàlla subhanahu wa taala, bu nangul Yàlla, bu déggal Yàlla. Waaye muminaatin, yu gëm Yàlla la ñu doon, jullit yu baax yu nangul Yàlla waaye gëm Yàlla. Waaye nag qaanitaatin, di topp Yàlla, di topp seeni boromi kër. Xanaa xamuloo maanaam sëy bi ngay sëy ci kër gi ak jaamu Yàlla la, comme julli, comme woor, comme joxe azaka, comme dem màkk. Sëy bi ngay sëy ci kër gi, malheureusement jigéen ñu baree baree bare jàppuñ ni sëy ak jaamu Yàlla la. Dañoo jàpp ni sëy bi moom na neex rek, bu neexul ma ba ko fi dem wuti leneen. Da nga koy dégg sax, waaw, sëy bi wala ma dem sama yoon rek, benn góor dama fat. Fekk na sëy bi ak jaamu Yàlla la. Ndax xoolal tey jii, bu fekkoon da ngaa xëy bëgg a woor altine jot, nga ne damay woor altine jaamu Yàlla sama borom, wala alxames nga ne damay woor jaamu Yàlla. Sa jëkkër ñi la da ngay woor, nga ne ko waaw, damay jaamu Yàlla, mun la bul woor suba. Nga xëy woor, am nga bàkkaar, am nga bàkkaar kay. Lu tax? Parce que koor gi nga nar a koor suba du farata, te topp sa jëkkër farata la. Kon boo génn sa kër di dem boutique ba, da ngaa war a woo borom kër gi ne ko ah, asalaamaaleykum, damaa bëgg a dem boutique ba, ndax am naa ci ndigal? Mu la demal nga dem. Li fekk loolu amul rek yaa ngi ci erreur. Yow loo def lu dul topp sa jëkkër rek yaa ngi am bàkkaar. Léegi nag soxna yi moom ndeysaan ndeysaan xamuñ ne loolu jaamu Yàlla la. Da ngay gis ku jóge fii dem ba Ndakaaru, jëkkëram du ko yëg. Jóge fii dem ba Kawlax, jëkkëram du ko yëg. Def ay affaire, dugg ci ay problème, bokk ci ay natt, sa jëkkër du yëg. Balaa sa jëkkër yëg rek natt ba am problème, nga ne ko ñu ne la kaay fay sa jabar ji nangam sangam. Dugg ci banque yi lépp, sa jëkkër du yëg. Loo xam ne sax Yàlla da ko xaraamal, même bu ko yëgoon, bu dee intérêt da ca am. Waaye dugg ci ay problème yu bare bare, sa jëkkër yëgul. Loolu yëpp ay bàkkaar la. Am naa benn jigéen ju ma xam, jigéen ju baax ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla dolli mbaax. Ba ko borom këram di ngoro si, biñ ngoroo waxtaan ba ñu war a takk sëy bi, daf ne ko man de d'accord naa sëy ak yow, waaye nag bi charte, benn charte rek laay ñaan. Suñ ma ko mayee d'accord naa, suñ ma ko mayul d'accorduma. Ñu ne ko waxal, fekk bàyyi ma ngi toog ak waa këram yi, ñi jëkkër ji yebal a ngi toog, jëkkër ji sax ñëwaale na bis booba. Soxna si ni man benn charte rek laay laaj, mooy bu fekkee daganal nañ sëy bi, nang ma may altine bu jotati dama koy woor, nang ma farataalal, maanaam nang ma may altine bu jot dama koy woor, maanaam bu ma ko tere. Jëkkër ji ne ko may naa la ko. Mu dee kon mun ngeen takk sëy bu la neexee, d'accord naa. Kooku ba fi mu toll nii ba waale man nag 12 ans fekk amul mbaax, altine bu jot da koy woor. Loolu mooy jigéen ju baax, parce que xam na ni su demoon këram di jaay baax baaxlu, di jaay ragal Yàlla, bu ko jëkkëram neexee ni ko dogal, a day dog force. Mais xam na ni ci jaamu yàllaam mooy mu topp jëkkëram. Kon xaanitaatin day nekk ko topp Yàlla, waaye nag topp borom këram. Taibaatin, nekk jigéen joo xam ne kuy tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala lay doon. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fobal loolu. Nee na mumina taibaatin, dañu nekk jigéen ñuy tuub di dellu ci Yàlla, waaye nag di tuubal seeni boromi kër. Ndax jigéen moom daanaka ci tooñ la dëkk ñu gën a bari. Léegi nag boo tooñee ñëwal jéggalu rek mu jeex. Taibaatin Waaye nag aabidaatin, dañu nekk ay jaamukati Yàlla. Jaamukati Yàlla mooy lan? Mooy yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi def li nga war a def lépp. Waaye nag yenn saa yi ngay naafilal sa borom tabaraka wa taala, waaye it ci kaw ndigalu sa borom kër. Xam naa benn jigéen boo xam ne, wallahi lazim, jigéen bi munul génn këram dem boutique ba te woowul jëkkëram. Dafa dem ba mujj yàgg, borom këram ne ko: "Léegi may naa la ndigal, alentouru kër gi yëpp, foofu bëgg a dem bul tàggoo, demal." Parce que chaque jour day woo jëkkër: "Damaa bëgg a dem boutique ba." Mu ne ko: "Waa, demal. Damaa bëgg a dem marché, demal. Damaa bëgg a dem fii, mu demal. Mujj gi jëkkër ji ne ko: "Alentour yooyu yëpp léegi bul ma wooti, may naa la ndigal, demal." Waaye loolu ak mbaax la, ak ragal Yàlla la, ak jaamu Yàlla la ci sa borom kër. Parce que looloo koy may yiw de, looloo koy may doom ju baax. Waaye ndawal lu Yàlla réyal moom, jigéen ñi dañ cee bari lool. Abidaatin, waaye nag saihaatin, ñu nekk jigéen ñu bëgg woor. Saihaatin, jigéen ñu bëgg woor. Léegi nag Yàlla mu ni ko: "Sayyibaatin", danaa la may ñoo xam ne nag sayyibaatin, ay jeeg la ñu doon, ñoo ma xam ne mas nañoo sëy. Waaye nag wa abkaaran, danaa la may ay jànq. Lu tax Yàlla njëkkee fii ay jeeg, mujjee jànq? Te ñu gën a bari ci ñun dañoo jàpp ni jànq a gën jeeg. Fii Yàlla mi ngi bëgg a ware ni jeeg mën nga ko takk sax fekk moo gën jànq bi foofu. Mën ngaa takk ku mas a sëy ba tas, fekk moo gën jànq yi nekk ci kër gi 100 000 ak fukk. Parce que du ko tas sëb sëy rek da ngaa bon di, du ko ñu wacc rek da ngaa bon di. Nit ki mën nga ko wacc fekk Yàlla moo dogal ak wacc ci moom, fekk dara jutu ko, dafa baax lool, mën a sëy lool, jàmbaare lool, waaye nag boromam moo dogal sëyam ak kële dafa war a jeex tey, day jeex, te dafa war a sëy keneen, kon faaw mu tas ci kee ba noppi. Moo tax Yàlla jiital sayyibaatin. Waaye it Yàlla jiital na sayyibaatin pour wane ni gis nga Aïcha moom ci kër gi la nekk te problème bi moo ko waral te ab jànq la. Yàlla boo ko wan ni ko nag danaa ko may ay jeeg, waaye nag danaa ko may ay jànq. Jànq mën naa gën jeeg, jeeg it mën naa gën jànq, waaye du à chaque fois jànq gën jeeg. Bari na ci doomu aadama yi koo ci wax mu la: "Ii, man kay jeeg du ma ko takk, jànq rek." Fekk jeeg mën naa gën jànq fuuf 100 000 yoon ak fukk. Mbir mi mi ngi ci ragal Yàlla rek. Ma yem foofu la, ma àggale xët bi, ma yeggale xët bi. Aywa, léegi nag Yàlla génn na ci kër yonent bi, dugg ci kër jullit ñépp rek. Allahu akbar. Yàlla génn na ci kër yonent bi, réglé na ko ba pare, mi ngi dugg ci kër gaañe. Mu ni: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñépp, qu, na ngeen fegal, anfusakum, seen bopp, naaran, sawara. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, qu, na ngeen fegal, ahlikum, seenub njaboot, naaran, sawara. Na ngeen fegal seen bopp sawara, na ngeen fegal seen bopp sawara, na ngeen fegal seen njaboot it sawara. Waaw, lu tax Yàlla waxul na ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot ak mooy Yàlla? Xam Yàlla mënoon na wax ni: ah, na ngeen fegal seen njaboot mooy Yàlla, fexe leen ba bu leen mooy Yàlla, fexe leen ba bu seen njaboot mooy Yàlla. Mënoon na ko wax, waaye mu ne na ngeen fexe ba seen njaboot bu ñu tàbb sawara, parce que Yàlla dafa bëgg a bàyyiloo xel gaa ñi ne leen mooy Yàlla gii bu ngeen ci newee moo leen di yóbbu ca sawara. Moo tax mu wax directement rek ni leen na ngeen fegal seen bopp sawara, fegal seen njaboot sawara. Naka la ñuy fegalee suñu bopp ak sunu njaboot sawara? Mooy ñu jàngal leen lislaam, yar leen yar ba Yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, fexe ba jàngal leen alquranul karim, fexe leen ba yar leen yarub lislaam, fexe leen ba xamal leen sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, fexe leen ba xamal leen dañoo war a am yar ak teggin ci ki leen mag, ñi leen mat wayjur ñu jàpp ni ñii seeni wayjur lañ, ñi leen mat mag ñu jàpp ni ñii seeni mag lañ, ñi leen mat rakk ñu jàpp ni ñii seeni rakk lañ, dañ leen a war a yërëm. Waaye jur sa doom bàyyi ko rek muy fëlëng fëlëngi, lu mu def baax na, boo waxee mu naan yii bu ko laal moom bopp day metti, ba mu jural la musiba. Boo amee sa doom bëgg yóbbu daara ja, soxna si ñëw: yii sama doom di dem daara, man moom juruma luy dem daara, nangam sangam. Waa ji tamit mel ne man ñàkk fayda ni waaw kon de ah nañ ko bàyyi mu nekk ci kër gi ba benn bis lay ñëw rek indi problème. Fekk boo ko yóbboon daara lii lépp du ci am. Yenn saa yi nit ki jàpp doomam yóbbu daara, Soxnaam yolli ko dem ca daara ja, ñibbisiwaat ni ko laa daara ja day dóor nañ ko, garam yaram waa ngay lii, demal jëli ko. Waa ji waaxu dem jëli doom ja. Doom ji bu ñëwee daanaka musiba ci lay dëkk, ci lay nekk. Da ngay dema dem ba màgg rek, doom ji naan sama baay ma tooñ, moom yóbbul daara. Fekk yóbbu nañ sax daara ja, waaye sa yaay ko yàq. Moo tax da ngay yer sag njaboot ba fexe ba nga xam ne ñoom danañ xamee lu baax ak lu bon, danañ xam ku teg fii sa tànk da nga dem sawara, ku teg fii sa tànk da nga dem àjjana. Noonu la ñuy yeree ak njaboot, noonu la leen di fegalee sawara. Waaye jël sa njaboot rek bàyyi leen. Tey nag boo xoolee jamono jii, waajur yi yaratuñ ba noppi nag dañoo indi ci kër yi lu yàqaat njaboot ji encore. Boo duggoon ci benn kër nga xool xale ya fa nekk, nga ne leen ñaata série moo am ci télé yi, danañ la wax ñaata série moo am. Danañ la wax heure sàngam ba heure sàngam série sàngam ay daw, heure sàngam ba heure sàngam série sàngam ay daw, heure sàngam ba heure sàngam série sàngam ay daw. Dañ koo xam, commande la ñuy jàpp. Bu heure bi jotee ñu ne eh jàppal, jàppal télé sàngam, loo série nangam a ngay daw fële. Bu jeexee ñu ne eh jàpp changé télé sàngam, beneen série ngay daw fa, jàppaatal télé bële, bii jeex na, bële ngay am. Dañu koy maîtriser ba nga xam ne ñoom tëratuñoo xam sax Yàlla wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tëratuñoo xam dara. Da nga dugg ci kër gi sax nuyoo asalaamaaleykum, ñoom ña nga concentré wu ca télé ba, duñ leen fay. Léegi ñu dem ba màgg nag nga bëgg ñu baax. Ah, tubarkalla, baax day xam naa ni yombul de, mel na ni. Yàlla nag bu ñu leen waxee na ngeen fegal seen njaboot sawara ak seen bopp, dafa dugg directement ci sawara nan la mel. Muy ah sawara day na ngeen xam ne bu ngeen sàgganee ba tàbbi ca, waquuduha la koy taal, lay taal sawara, annaasu nit lay doon. Laa ilaha illa Allah. Maanaam nit mooy taal, moom nit mooy taal sawara. Wal xijaaratu ak ay doj. Lu tax Yàlla wax nit ak doj mooy taal sawara? Pour ñàngal affaire bi, garaawal ko, ngeen xam ni mu garaawee ak ni mu mel. Ay montagne di tàkk jër-jëri, ay nit la ñuy jël. Wan nga xalaat ni est-ce que man nit ñi war a taal sawara bokkuma ci? Est-ce que sama doom ji du ci bokk? Est-ce que sama kii du ci bokk? Sama maam, sama baay, sama boo xalaatee loolu rek di nga mën a yar sag njaboot, teg leen ci siraatal mustaqim. Da nga mën a jàngal sag njaboot ba ñu xam fan la ñuy teg seen tànk, fu Yàlla bëgg ak fa Yàlla gërëm. Yàlla mu ni leen sawara day ay nit ak ay doj ñoo koy taal. Te Yàlla mu ne alayha, nekk na ca sawara, maanaam ña nga xam ne ñoo fa nekk ay malaaka lañ yoo xam ne day, subhanallah, malaikatun, ay malaaka lañ yoo xam ne xilaazun, malaaka yu dëgër xol lañ. Dëgër xol dañ ko firee dëgër xol. Xam nga luy dëgër xol? Dëgër xol mooy koo xam ne bu gisoon nit di dee sax du ko dimbale. Kooku mu ngi koy dëgër xol. Waaye nag dëgër xol gi bu nekkee nit a ko def, nit ki daa bon, daa soxor. Waaye malaaka mi nag Yàlla moo bëgg mu dëgër xol, Yàlla moo bëgg du yërëm kenn, parce que bu ko defee mu nooy xol, mën naa gaa yi mën nañoo dugg sawara di lakk, mu yërëm leen daan leen génne. Waaye Yàlla moo ko bindee mu nekk ku dëgër xol, nga xam ni boo doon tàkk bay jeex du la faale. Mooy xilaadun, ku dëgër xol. Malaaka yoo xam ne amuñu xol, xol yoo xam ne day yërëmee, maanaam ñoom dañuy kontaan booy lakk, dañuy bëgg, dañuy kontaan ci lakk bi. La hawla wala quwwata illa billah. Xanaa di nga wax malaaka mi soxor na di, waaye déet, soxorul de. Yàllaa ko bindee noonu mu nekk ku dëgër xol, maanaam xol bi daa dëgër, xol bi rëboo la. Waaye nag dëgër xol boobu ñu dëgër xol, shidaadun, ñu am kattan lañ, dañoo am doole, nga xam ne tey boo bëggoon rëcc, bu ñu leen nikk rek sànniwaat la ci biir. Maanaam bu ñu la jàppee rek ba ñod rek, moom dañ lay bërëg rek nga dem. Shidaadun, ñu am doole lañ, ñu dëgër. Waaye nag malaaka yooyu it, laa yaasuuna Allaha ma amarahum, du ñu mooy Yàlla mukk ci li leen Yàlla digal. Maanaam Yàlla ni lakkal ma waa ji, nga ñëw naan non, yow moom xoolal, yow moom garaawul, kaay taxaw nii. Déedéet, amul. Lu leen Yàlla sant la ñuy def. Lakkal ma diw, dañuy lakk. Sànnil diw, sànni diw, amul benn problème. Ñun duñu mooy Yàlla. Laa yaasuuna Allaha, duñu mooy Yàlla, maa amarahum, ci lu mu leen digal. Waaye nag wa yafaaluuna, dañuy def, maa yumaruuna, li leen Yàlla digal. Mbokk yi, Yàlla wax na ci Alquran ci beneen saar, nee na innakum, maanaam sawara nit moo koy taal ak doj. Yàlla waxoon na ak yéefari ne leen innakum wa ma taabuduna min dunillahi, lu ci topp Ibrahima, maa ngi wax ci suratul anbiya yi ci fin ba, innakum Wa ma taabuduna min dunillahi, waaw góor, xasabu jahannama antum laha waaridun. Nee na ko yéen ñii de ak li ngeen di jaamu te du Yàlla, yéenay nekk matti sawara boo ëllëgee, te yéen ñéppay bokk ànd tabbi sawara. Antum laha waaridun. Yàlla teg ci muy law kaana fihima alihatun, law kaana haulaai alihatun ma waraduha. Nee na bu fekkoon ni ñi ngeen di wax ay Yàlla lañ, Yàlla lañ, kon du ñu tàbbi sawara. Kullun fiha xaalidun, yéen ñépp sawara ngeen di tabbi. Kon sawara matt ma ay nit lay doon ak i doj ak xërëm yi gaa yi doon jaamu, ñooñu ñooy xamb sawara di tàkk di jërjëri. Yàlla nañu ca Yàlla musal. Léegi nag Yàlla ba tey daan nay woo yéefar yi. Benn yaa ayyuhal lazina kafaru moo am ci Alxuraan, mi ngi nii. Léegi nag ñu ne lan moo tax Yàlla woo jullit bi ba mu yàgg rek woo yéefar yi, lu tax? Waaye nag woo yéefar yi taxu kaa jóg de, waaye gën a leeral jullit ñi problème sawara ëllëg yowmal qiyaam na mu mel, loolu moo tax mu wax ko yéefar yi nii. Waaye woo yéefar yi taxu kaa jóg, waaye dafa bëgg a xamal ne jullit ñi ni leen bu yowmal qiyaamee ca sawara it nii lay demee. Ndax Yàlla bu boobaa dana wax ni yaa ayyuhal ladina kafaru, ee yéen ñi weddi woon Yàlla, laa taatadiru, bu leen gàntal, al yawma tey, maanaam tey jii amul justification, amul gàntal, amul non, c'est-à-dire xam nga rek non nii nangam sax amut. Nee na amul de. Laa taatadiru al yawma, nee na amuleen ngant tey. Xam leen ni innama tujzawna, xam leen ni kat danañu leen fay maa kuntum, la ngeen nekkoon, taamaluuna, di ko def fii ci àdduna. Maanaam li ngeen doon def ci àdduna rek la leen di Yàlla di faye, mooy sawara si tey. Kon Yàlla woo yéefar yi taxu ko woon jóg, waaye dafa bëgg a xamal jullit ñi ne leen yowmal qiyaam ñu toppul Yàlla wattandikuloo wuñ seen bopp sawara ak njaboot gi. Bu yowmal qiyaamee Yàlla nii la leen di woowee: yéen ñu weddi Yàlla, amu leen lay tey, amu leen benn wax bu ngeen wax, kaay leen ñu fay leen la ngeen doon def ci àdduna. Mooy lan? Mooy tabbi sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nag nanu yem foofu ba ëllëg ak jàmm. Yàlla nañu Yàlla musal ci sawara. Yàlla na Yàlla def jàmm ci suñ biir kër yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci seen biir kër yi. Yàlla baaxal ñu, baaxal sunu njaboot yépp. Yàlla nañu Yàlla dimbalil boppam ba ñu mën a teg sunu bopp ci siraatal mustaqim, teg fa sunu njaboot, te Yàlla dimbali ñu saxal ñu tax. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñu koy weddi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.